Why do not make me cry?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Castor ñëpp ñu fi toog ak ñu fi nekk, surtout waa Castor TV, ñoom ñuy teew tey jii ñoo seetsi ma pour xool la mooy fan mooy diwaanu café gi, waaw.
Léegi ndax mën nañ xam kan mooy Kader?
Ah, Kader daal moo nekk ni koo xam ne moom ñëpp si jàmm lañ ko xamee, waaw. Day jaay café, dem def cek-cek, loolu mooy sama liggéey. Des fois ma dem football tuuti, ñëw toogaat, affaire yooyu noonu, ñëwaat toog. Man loolu laa am, aw ma leneen, aw ma beneen ambition bu may def loolu café. Waaw, sama avance moom, waaw, dund naa ko dund bu neex, parce que man Castor laa juddoo, man Castor rek laa am. Depuis combien d'années maa ngi fii nii, fii lañ juddoo, sama kër famille moo nekk fii. Boobu ba léegi maa ngi fi nag, bàyyi ma dara.
Ndax jàng nga ak ban école nga jàngee?
Waaw, jàng naa jardin moom, maa ngi koy defee école Mame Yacine Diagne ci jumaa ji. École primaire maa ngi koy defee école Wete 5, école jàngee école David Diop. Def na yem naa, def naa ba troisième.
Léegi lan moo tax nga bàyyi? Da nga nekkoon élève bu terrible wala lan?
Non, du élève bu terrible sax. Xam nga nit tamit ni ku nekk ak yow ak nooy dundee. Man tey ji su ma sañoon damay jàng ba heure bii, mais tamit suñu borom lu mu dogal rek da ngay jàpp ne loolu la, parce que man période bu may jàng football bi laa gënoon favoriser, affaire yooyu noonu. Football bi moo gën a yàq sama jàng, parce que dama doon fu nekk, dama doon daw jàng sax dem football ji, ay mas xaalis bu ne dama ko doon dugg. Yàlla def nag après ma jékki saa amatuma choix, ma ne damay bàyyi jàng pour mun a dem compétir ji.
Ñu gis ne da ngay yëngu ci café, lan moo la dugal ci li nga xamante ne mooy jaayum café?
Ah, jaayam café de, loo xam ne dafa ñëw aux idées rek, loo xam ne dama toog nii tey jii rek ma xam ne xaw aw ma lu ma def quoi. Dama xool de gauche à droite, aw ma lu ma def, ma ne koñ bi wéet na, gisuma fi kenn di fi jaay café, ñi fi doon jaay café jaayatuñu café. Ma ne léegi xaaral ma jéem a, pourquoi duma créer sama initiative jaay sama café pour mun a demal sama bopp, amal sama bopp. Moo tax ma dugg si wàllum café gi.
Ndax yomb na nekk jeune tey di def li nga xamante ne mooy jaayum café?
Jaayam café, nekk jeune taxul nga tamit nga ñàkk jom. Nit boo nekkee jeune da nga foog nga war a gën a mun a amee jom, parce que le temps passe vite. Parce que nit lépp looy munti def, muy jaay café di cek-cek nga lépp, da nga si war a nga nekk jeune da nga ko def fulla ak fayda. Man looloo ma tax a jug.
Ndax tey bi ngay jaay café, gars yi duñ la critiquer, di la mbalak naan ci jaaykatu café la yu mel noonu?
Non, munul ñàkk, parce que lépp loo def si àdduna dafa am critique. Nit critique moom ni ko doon nangu, ko dul nangu si àdduna rek doo avancer, parce que loolu sax mooy tax nga gën a am jom, nga gën a avancer. Critique boobu mooy tax nga gën a avancer.
Ndax waa Castor ñu ngi ñëw di jënd si café?
Waaw, bu baax kay. Booy moom sama ñëpp, sama gaayab, amul mag amul ndaw, ñi di jugee sax koñ ak koñ te dëkkuñu fi, di ñëw di naan si café gi. Dañuy taxaw sax naan café buur bi la ñuy dem naani ji, affaire yooyu noonu.
Pour defar café bi, ban heure ngay jug def li nga xamante ne mooy préparation?
Waaw, non, des fois damay bàyyi ba la nuit ma segg café gi, xam ne léegi su ma yeewoo le matin damay suukar, tàngal suukar, affaire yooyu noonu vite fait, après génn benn 7 heures, mooy loolu.
Ci biir wax ñu ngi dégg ne da ngay def cag-cag, ndax yomb na tey boole ñaari liggéey yooyu?
Waaw, déggoo ñu ne la fii comme boog ak réew mi ak fu mu toll nii, amoo métier, sa jàng soriwul, boo amee 10 liggéey da ngay jël. Moo tax ma teg sama café dem di dóor, su ma woowee sama cuk cak-cak ma dem defi ji ko, empêché wu ma, yàqalu ma dara quoi, man gisuma si benn inconvénient.
Cag-cag di liggéey boo xamante ne dafa daanaka wóorul noonu. Ñu gis yéen ak taximan yeeg yooyu, naka ngay dundee lool ci tali bi?
Waaw, mënul ñàkk, parce que cak-cak bi fu mu ñëwee la, dafa nekkoon benn affaire boo xam ne nit ñi farataaru ko woon. Boo xoolee ñi si njëkk dugg, ñi si njëkk commencé cak-cak ñoo njëkk, ñoo gën a avancé. Léegi boo xoolee léegi après sax cak-cak bi dafa commencé yàqu sax, parce que ba ñu indee mbuta Jakarta ba ñu commencé dugg suñu town bi Dakar bi nii, léegi looloo yàq affaire bi. Cak-cak bi léegi moo doon ne boo amul client nag day doon problème si yow, boo amee nag client nag moom day neex si yow. Léegi loolu tax taximaan yi nag dañ la koy jéem a xañ, xam ne ne cak-cak bi moo gën a gaaw te moom da leen di wàññiloo seen client yi. Léegi nit bu naroon jël taxi danaan xaar ma jël cak-cak bi moo gën a gaaw.
Léegi pour li nga xamante ne mooy jaayum café, tey jii ma amoon cant wala ma amoon gàmmu, ndax mën naa woo ki nga xamante ne mooy Kader pour def benn commande?
Waaw, Man nit ñi damay def loolu parfois nii amul day ngénte day am gars yi ne ma defaral ma café ak was du bëri na fi samay ay nit day ñëw ne ma kere dama xewle lii doo ma ko defaral ma defaral la ko nga ñu waxante ba juboo waxtaan ba juboo affaire ak yooyu noonu.
Prix cherul quoi.
Non, ça dépend rek si thermos beeg bu nekkee dama lay jox thermos jox la kaas affaire yooyu yëpp ma jënd ko ma wax la temps moo koy def après bu ñu waxtaanee ba juboo après léegi ma dóoral la ko.
Léegi dañuy wax ci actualité en tant que doomu Castor, naka nga gisee Castor jamono jii nii, ndax lépp a ngi dox wala doxul?
Waaw, Kastoor, waaw, Kastoor moom dox nag doxul parce que boo xoolee Kastoor sax fii nii booy nii boo yëpp am fulla, ñii ñuy jàng, ñii ñuy football, ñii ñuy dem liggéey te kenn ñaanu kenn. Kastoor moo tane Kastoor bu njëkk ba. Boo léegi boo xoolee nag boo léegi jeunes yi ñuy commencé yeew quoi. Waaw, si que àllu ngay dëkk nii ak dëkkuwaay beeg yooyu noonu loolu lekk fi problème bi.
Ñu gis ne dañuy jëm ci élection li nga xamante ne mooy chef de quartier. Lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñooy candidat yi?
Waaw, man élection yi gars yi maa ngi koy dégg ñu koy wax quoi affaire de kii bi chef de quartier bi, parce que am na yenn grand yi ma ñëw sax gisante taxaw man di ma expliquer affaire du kan la ñuy désigner pour mu doon chef de quartier.
Chef de quartier.
Après léegi ñu wax ma ne ma diw ak diw ak diw ñoo fi nekk. Ma ne leen waaw, ma ne moom chef de quartier moom boo koy jox da nga koy jox koo xam ne responsable na, koo xam ne quartier bi ñor na ko. Du da ngay tëb tëb rek jox nit dara mu gérer ko te lu muy gérer du si def fulla ak fayda. Ñu suñu quartier bi dafa Kastoor boo xoolee ak yeneen quartier yi, Kastoor bu yàqoo léegi la, mais Kastoor boo doon seetaan boo doon seetlu bu njëkk ba bokkoon na si quartier yi dàq si quartier yi. Mais léegi la mooy problème bi, ñi day jóge si àll ba jóge feneen ñëw yàqal la yow foo xam ne yow yaa fa dëkk, foofu nga juddoo, say maam say lépp ñëw ñu tabax ko bu mat, bu nangu keneen jóge fee di la ko gën a bëgg. Moo tax nag chef de quartier bi ne bu ñu fi tegee nit koo xam ne mënuñu gérer suñu quartier bi ba problème du am, taxi bagage yeeg affaire yeeg yooyu noonu kujum kuju gi booy di taxawaal yooyu ñu mënee lee libérer booy yooyu ba xam ne benn problème du fi am.
Léegi l'émission tire à sa fin, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo. Waaw, instant yii nii moom maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp parce que boo xoolee tamit affaire de émission yi nii yombul quoi, nit ñëw jël temps ne tey maa ngi dem bërëb Sàmb dem seetlu xool nit ki la mooy xalaatam si affaire entourage beeg yooyu noonu. Waaw, maa ngi tàggu di gërëm yëpp, di gërëm sama booy yi gars yi toog fii nii. Man aw ma kenn ku dul booy yi nii. Su ma heure bu ma munti génn booy dañuy ñëw fekk ma fii nii, ñëw toog naa ma waa buur bi café gi affaire yooyu, ñu toog ak man ba heure bu may wàcc ñëwaat le soir tamit ñu ñëwaat fekkaat ma fii affaire rek yooyu noonu. Pour la lépp rafet parce que ñun Kastoor ñu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Aduna moom boo fi ak foo munti nekk da ngay yéene sa morom lu baax quoi affaire rek yooyu noonu. Moo tax fii moom booy amuñu benn problème, même sax boo xuloo nit benn moment nii sax soo leen xëyaatee suba yéenay àndaat parce que yéen a bokk ndey ak baay, parce que lu ngeen yàgg di dund am na loo xam ne seetaana xaju si mooy loolu. Waaw, si loolu tamit maa ngi profité tamit sama waa Gala famille Sow, waaw, parce que mag ak ndaw sama yaay ñëpp maa ngi gërëm, samay mag, samay tante yi fi nekk, samay bàjjen lépp maa ngi di gërëm. Ku ma lim jum quoi, samay sœur ak affaire ak yooyu ku si nekk yëpp maa ngi gërëm ñëpp ku lim jum. Tey jii nii xam nañ ne liggéey yombul, tey jii bu leen neexoon ñu ne bunti kër gi ay tegum café yooyu du fa am, parce que ñun suñu famille, ñun famille fii gars yi xamuñu loolu. Man maa fi ñëw sax créer affaire yooyu. Soo xoolee ñu suñu kër ay tiijaan leen, affaire de Baye Fall kenn du ko fi dund, man rek maa ko fiy dund. Man maa ñëw génnee beneen niveau affaire ak yooyu noonu, loolu kese la quoi affaire ak yooyu noonu, mais sant yàlla daal.
Kader yi nii rek borom baax la de, ñu koy woowee Bourba Jolof, mooy jaay borom café yi neexi de. Na gars yi moom saa bi ñu yeewoo moom wax dëgg fa neex yàlla booy cag-cagi tey amaana jour bi nga ñëw la sax, te bu fi ñëwoon beneen jour nii par weekend nii suba samedi nii booy mboto yi fii la ñuy fees dell, booy cag-cag Kastoor yëpp fii la ñuy gaare naan si café balaa ñoo départ moom. Boo yorul mu lewal la, boo ngoon boo ñëwee nga joxe, day jaay café day jaay was. Moom daal moom nit ko baax la quoi, loolu laa mën a wax si muy wax si moom.
Ah, lu ma mën a wax si moom Kader moom borom baax la quoi. Mooy gérer café gi fii. Ay saa damay ñëw sax nekk di mbalagante mu mer wala suba mu yeewu ñëw ne woowaat ma ñëw ne ma ne kaay jël café gi yooyu noonu. Moom borom baax la quoi.
Même boo ñëwee amel ko xaalis ni du ñëw sax di la wax ay dara wala yooyu noonu, day noppi rek ba nga ñëw, boo yoree nga ñëw fay ko. Man yoroon naa ko xaalis mais waxuma dara, ma ñëw rek fay ko ak yooyu noonu. Kader moom borom baax la quoi, fee taxaw ku ñëw cag-cag mu yóbbu la ak yooyu noonu et tout, amul problème daal. Moom daal lu jeunesse bi bëgg rek moom bëgg na quoi, ñëpp nay dimbali mbokk yëpp, ñëpp nay dimbali quoi, moom amuñu fayam quoi, mooy loolu.
Singing nani nani who I singing nani who I do not make me cry. Singing nani what? Singing nani nani who I.